Ñu dégg ni da nga jël avance ki nga xam ne mooy Gora Sock.
Gora Sock jëluma benn avance. Man kay jëluma avance.
Ñu demoon ne ma ne combat bi ficelé nañ ko, li ci des bëreetul lañ waxoon. Waaw, déggoon naa ñu ne combat bi ficelé nañ ko, li ci des bëreetul. Ay coow la.
Ay coow la rek.
Waa jàmbaar woowuñu la.
Wa jàmbaar masoon nañ ma woo, yàgg na. Mais après bi ñu waxee ak man ñu tënk. Ñu wax nii rek, après man li ma leen leeral yombaloon mbir yi sax, waxtaan ak moom ba jubóog ak moom, après ngeen wax ma.
Ban mbër la ñu doon wax?
Boobu Gora Sock lañ ma waxoon. Man xam nga man moom dof laa, du ma delloo benn avance mbër.
Dëgg la, loolu xam naa ci
Mbër bu ma delloo avance am rek mooy que dama gis ne bu ma ko jëlee, li ma ciy fekk du ma neex quoi, mooy nit ñi dañ lay mere. Comprendre nga? Nit ñi dañuy dem ba foog ne yow xaalis moo la dugal ci làmb, te man xaalis dugal ma ci, honneur moom ci dugal. Xaalis dama ci fekk rek ñu ànd ak moom.
Dëgg la. Est-ce que tey pare nga pour bëre ki nga xam ne mooy Alioune Seye, Alioune Seye 2? Non, Alioune, déedéet, Alioune Seye 2 doo ko jël.
Non, dafa am problème, xam nga dafa am Non.
Non, non, waaw, non, Alioune Seye 2 doo ko jël. Yow jël la dëggee sax, yaakaar naa mooy tane jël Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 xale la, day xeex, day dumawaate. Te dernier combat bi ñëpp da leen dóor par abandon.
Yow xam nga ne Alioune Seye 2 du xeex ak Forza.
Lu tax?
Non, xam naa loolu.
Alioune Seye 2 mi mujjee bëri barki Demba Ndiaye. Modou Anta la tër, ñu wax mu ñëw jël coince sa fils sa moom it ñu koy nuyu au passage tamit. Moom mu dëkk Bargny, def xale boo xam ne dafa taxaw bëri presque 11 ans daanuwul. Moom it mu daan ko ci mu keroog, seeti nañ ko, mu wax ci yow wax bu rafet. Coince ñu lay nuyu au passage. Di leen ne làmb ji am nga ci cër. Ci ay Caatu Daawda Fall, gars yi ngi lay mbëkk, Liss Ndiago. Ah, nee nañ nga jël avance bi. Yow Alioune Seye 2, loo ciy wax?
Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 du jël Forza de.
Lu tax?
Mais koy jël day fekk nga ñeme ko.
Alioune Seye 2 daa am ku muy ragal ci làmb.
Alioune Seye 2, xam nga mosoon nañu dox suñu combat muy waaye taxaw. Xam nga lu ko yàqoon?
La moo ko yàq?
Ñàkk mal communiqué man ak promoteur bi. Ma koy nuyu, sama xarit la, ñoo dëkk Medina. Mais mal communication bi amoon sama diggante ñoom. Mal entendu bi. Parce que wax moo yàqoon combat boobu.
Dëgg la.
Après si la sama combat kii taxawee. Mag Franc.
Ak Franc.
Mais man jëloon naa ko ba pare, détail rek moo ñu manqué woon, détail. Lu ndaw.
Détail yu ndaw quoi.
Aussi xam nga tey gi man bëgguma ko ma saxatal.
Waaw.
Man deretu gor mooy daw sama yaram. Man bu ma saxatalee rek.
Ba pare Ba pare lébu nga teg.
Waaw, man ba ma saxatalee rek may ñàkk.
Dëgg la.
Man dara fëxuma sama àdduna. Dara fëxuma dara, daray àdduna du ma fëx nag. Man àdduna dara moom si mootul fëx. Léegi boo ma saxatalee rek may ñàkk. Loolu mooy yàq sama combat ak moom. Loolu moo ko yàq, mais ba tey combat boobu dama ko bëgg. Tey laa gën a bëgg nag.
Baye Ndiaye.
Tey ma Mais ma yeggale Mais ma yeggale benn affaire.
Albourakh Events. Combat du ko dàq. Waaw.
Cheikhul Tidiane xam na ne damay dox Bargny, fu ma dox ñu ne man jëlal Alioune Seye 2 ngir Yàlla, jëlal ñu ko, jëlal ñu ko, jëlal ñu ko. Ma ne kooku maa ko gën a bëgg yéen ñi koy wax.
Est-ce que du faj mer? Bëgg a waa Bargny am lu leen metti rek, xam nga comme Coins mi mu jàpp bërki Demoo Ndiaye mal mën ko def ko li mu koy def. Waa Bargny am yaakaar rek bëgg nga fajal lool.
Non, ma ne ko. Suñu rakk dafa, sama doom dafa juum rek.
Non, est-ce que du revanche nga bëgg yow it foofu?
Loolu mënta ñàkk. Ñun xam nga ñun ay gagneur lañu.
Dëgg la, xam naa loolu.
Te man ñaar yi dama koy wax, lu écurie Fass bëgg dama koy bëgg. Lu waa Bargny bëgg dama koy bëgg.
Dëgg la.
Waaw, lu waa yéen bëgg ma bëgg ko, lu waa Wakaam bëgg ma bëgg ko, lu waa Yoff bëgg dama koy bëgg.
Mais Fukki penc ak ñaari xanaa dañoo rocc sa loxo ci yow, dafa mel léegi ñett rek nga dese.
Kan
Bargny, Tëngéej ak Médina. Yow
Yow man saa bu may bëree xam nga nu muy demee.
Waaw.
Xam nga tey gi bu fekkoon ni Yoff mënuñu kaa rocc. Ndax tey gi sama soxna Yoff la dëkk.
Dëgg la.
Du dëgg? Te Yoff dañoo mën ko la te man dama faa yàgg.
Waaw.
Du soxnaa ma booleeg ñoom. Du dëgg? Wakaam bokk na fi ma njëkk ami fan sa club, ba tey ñu ngi dund.
Ba léegi.
Ñun kóllëre la ñuy dund.
Dëgg la.
Te def ma luñ may meree ba tey. Bu may bëree waa xam nga jëndeer.
Xam naa jandeer bu baax.
Waa Cëddeem.
Waaw.
Dañuy def ay kaar Waaw.
Ay caay ñëpp xam naa leen. Waaw, goron.
Gorom, waaw. Ñooñu dañuy def ay kaar ñëw chaque combat nag. Man sama combat, boo gisee ni muy demee mu koy demee chaque jour. Parce que fu nekk pàcc bu nekk daa am lu fa jóge. Mu ngi mel ni waaye yéen man xam nga man fa laa yaroo.
Waaw.
Ñooñu ala ñoo xam ne du dara moo ñu boole, Yàlla moo ñu boole. Parce que avant may dugg si sax saf si làmb ji laa la ma Yàlla boole ak ñoom.
Dëgg la.
Ñu ñëw ànd ceeg man.
Kon ba léegi ñoom ñi ngi xaar.
Non, ñun xam nga ñun. Lébu gi duñ si bës a sàppi.
Waaw.
Li moom moo jee wax. Alalu saf ba noppi.
Waaw.
Comprendre nga?
Saf na ba sàpp.
Waaw, saf na fa sàpp, duñ si bës a sàpp.
Ah, kon loolu dafa neex.
Duñ si bës a sàpp.
Ah, Saliou ñoo ko déggandoo kon. Ah, Franc pare na, kii sax Forza pare na de. Nee na Alioune Seye 2 moo ci des. Kon Baye Ndiaye ñu lay waat di la interpellé ba non Baye Ndiaye laay waxal, Baye Ndiaye mi ngi ñuy dégg. Baye Ndiaye, combat dàqul combat bi.
Waaw.
Loo fi mënti taxawal lii ko gën a neex.
Mooy
Boole ko ci bési Balla Gaye ba pare nga pour bëri ci Balla Gaye ak Bombardier.
Boobu kayiti la sax.
Balla Gaye ak kii Sa Thiès le 20 kañ la? Le 21 juillet.
Balla Gaye Sa Thiès bu ñu bëree Sénégal day yëngu de.
Non, Balla Gaye Non, pas Balla Gaye, Balla Gaye ak Tapha Tine.
nag Sa Thiès laay faral.
Balla Gaye Tapha Tine.
Balla Gaye Tapha Tine, waaw.
Waaw, pare nga pour bëri ci, bëgg nga ci bëri. Combat boobu.
Balla Gaye Tapha Tine, loolu ñaata weer ci des?
Weer ci des.
Non, gaw ma ne dinaa jëlati combat un mois fi mu toll nii. Xam nga, dama am fu ma jëm. Dama koy wax sax, xam nga du xaalis. Honneur la. Boo gisee ni mu mel. Ma ñëw fii nii xaw a dëxëñuwaat.
Tout dëxëñu
Dafa am lu ma soxla. Te dafa am fu ma bëgg a yegg.
Dëgg la.
Te maa fa mën a yóbbu sama bopp, dara mën ma fa yóbbu. Ñëpp dañ may gunge rek, mais fi ma jëm man rek maa fa mën a yóbbu sama bopp. Te aussi nit gor du tooñ. Te damaa toog lu yàgg nag. Ma am loo xam ne dama si tooñ nit ñi.
Muy lan?
Mooy defaat Forza. Forza. Dëgg dëggi Forza.
Forza Forza bi doon champion d'Afrique mën na ñëwaat.
Ni ko nit ñi xamee, xam nga.
Forza boobu mën na ko gisaat.
Non, Boobu mooy nar a ñëw nag. Xam nga loo gis liggéey la. Man dama toogoon topp musculation beeg yooyu. Comprendre nga? Ba sama yaram nelaw. Boo ma gisee ni ma toll nii, xam nga ne wàññeeku naa bu baax.
Bu baax kay, bu ma ñëwee sax dama tiit tey, dama yaakaar da nga feebar.
Dinaa gën a wàññeeku.
Lu tax nga gën a wàññeeku?
Waaw, parce que moment bi, nit ku nekk da nga am force àdduna. Man sama fort dafa nekk sama endurance. Dégg nga? Sama fort dafa nekk ci sama cabar cabar. Man dama war a xeex di bëre. Loolu condition moo koy def. Condition physique bu dëgër. Man dama war a di contagaat. Pas contact wu kërëb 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 yu metti ya ma daan def. Dëgg dëgg mooy dëgg. Loolu dool mënat du ma ko defati.
Mënatoo ko quoi, parce que âge bi moo tax quoi.
Waxuma la mënatuma ko. Mais soxlatuma jàng, amatul bëre bu may jàng léegi. Dama koy jàng théoriquement. Dem répété ko. Mooy ñu expliquer la tey bëre bii nga war a def ak bii ak bii. Te man suñu borom dama dimbalee loolu. Man bëre ñu bari di ma ko jàngal. Duñ ma ko jàngal si teel fii defal lii defal lii, déedéet. Dañuy waxtaan. Si biir waxtaan, ñu wax ma ci bëre. Ma dem jàng ko entraînement. Réussir ko. Te boo xoolee sax ñu bari, man noonu laa leen jàngalee bëre. Parce que bëre dafa nekk bëre la loo xam ne ci xel lay nekk. Après nag bëre bi ni mu nekkee sax.
For daa mel ni loolu pare na de.
Waaw, baraada bi la.
Si.
Teel nii.
Est-ce que bii mel na lu Medina bi?
Non, bii nan lay mel.
Booy Medina yi, supporter Gris Bordeaux yi laa fekk Medina. Issa maa ngi koy nuyu au passage. Gérard, happy birthday to you, ah suma frère Gérard, suma rakk.
Amoo man.
Maa ngi koy sama boy Gérard. Mooy boy bi may àndal, mooy boy ponkal Waaw, souhaital ma happy birthday to you waay Gérard.
Waaw, si si. Mais Gérard, ñu ngi lay happy birthday. Waaw, di la ñaanal nag nga dund 100 ans sans ordonnance. Xéewal nag ah sax dàkk ci yow, nga am jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Xam nga ñun fii mooy waa Brada bi, OM Brada bi. Boo déggee ñu ne waa Brada bi ñii la.
Issa Naar sa waay, dama ne ma mun Issa Naar, mais Issa Naar am nga fi, am na zoo concours da ngay bokk sa waay, day bokk de. Mais man Bargny xamoon ni Bargny géej ñi lañ mënee attaque. Man dama yaakaar Bargny xam luñ mën bëre dem géej ak waay Mooma Dieng.
Non.
Waaw.
Bargny lépp a ngi fi.